Waaw, dañuy sant Yàlla bi nga xamante ne tey jii teewee nañ bés bi te tamit di sant aussi autorités yi, parce que contexte bi metti na, ndax démb rek la ñu jóge ci gàmmu, waaye ñoom ñëpp ñëw nañu. Directeur de cabinet du ministre de la Santé et de l'Action sociale déplacé wu na ñëw, muy lu rëy ci ñun vraiment, ak tamit le directeur de la lutte contre la maladie aussi ñëw. Ñuy saluer aussi la présence de docteur Jean-Augustin Tine, sa pertinence, son accompagnement, ki nga xamante ne moom moo yor li ñuy wax division de la santé mentale au Sénégal. Du ñu jóg ci di ko sant, ndax daf ñuy gunge, di ñu xelal, di ñu topp fu ñu nekk, mu ànd kook ñun. Waaw, ñun dañu bëggoon na dem ci wàllu, daan nañ def sensibilisation, daan nañ def prévention, waaye tey jii dañu bëgg nag am beneen pas boo xamante ne, beneen jéego boo xamante ne dañu ko bëgg a dox, muy wàllum suivi psychosocial, ndax xam nañ ne kër yi dafa xat te l'errance des malades mentaux dafa poser un problème bu rëy rëy ci Sénégal. Donc gis nañ ne des fois malades mentaux yi dañuy nekk victime, kon dañuy nekk des fois menace, parce que da ngay xool kër yi ni muy xate, léeg-léeg famille yi amuñu choix, du ñu mën a jël koo xamante ne xelam dafa kii, dafa tàggoog moom, te léeg-léeg mu menaçant, ñuy bàyyi ko ci kër gi, kër goo xamante ne dafa am ay xale, dafa am ay mag, dafa am ay jigéenu wérul, et cetera, et cetera. Ñu bàyyi ko ci biir, mën na doon une menace pour la famille. Léegi li ñuy bëgg a def actuellement avec le réseau des organisations pour la promotion de la santé mentale, waxtaan nañ ci ak kilifa yi te d'accord nañ ci, ñi ngi ci waxtaanaat nu ñu nga xamante ne noonu la ñuy tegee ay barab yoo xamante ne ku génn hôpital te doon ku wéradi, ndax problème mu santé mentale, problème mu dafa transversal, dafa doy waar. Léegi-léeg nga gis koo xamante ne dañu koy interner, mu génn, mais du wér carrément, ndax am na ci yoo xam ne sax dafay chronique. Donc pour ñu bàyyi leen noonu, laisser à eux-mêmes, dafay xaw a doy waar. Centre psychosocial yooyu nag dafay nekk centre de recasement, de socialisation, nit ñi di fa nekk, seen xel di dal, ñi leen di ànd ak ñoom. Bu ko defee famille yi aussi ñëw di leen jàppale, di taxaw ak ñoom, comme li ko docteur Tine wax léegi. Nee na nit ki di gis sa famille rek thérapie la, mais ñi jël ay nit parce que dañoo feebar, di leen boddi, di leen sànni, loolu moo war a jeex Sénégal. Nous sommes au 21e siècle. Tey jii population yëpp dañ ci am seen part de responsabilité. Ñu ngi santaat encore autorités yi nga xamante ne déplacé wu nañ ñëw fii vraiment, ci di sant le directeur, le ministre de l'Action sociale, le ministre de la Santé et de l'Action sociale, mi nga xamante ne dafa jox ay instructions son directeur de cabinet mi ngi nii taxaw, te waxtaan nañu bu baax a baax ak le directeur de la lutte contre la maladie. Waaw, xam nga ñi ngi ci nag, ñi ngi ciy waxtaan, waxtaan nañ ko autorités yi laata ñuy ñëw fii, te waxtaanaat nañ ci tey, te dinañ ci waxtaanaat après. Donc ñu ngi leen di déglu, ñoom ñooy suñu kilifa, parce que lépp loo xamante ne da nga koy bëgg, da ngay ñaan Yàlla rek Yàlla àggal ko ci jàmm. Waaye daal lu mu gën a gaaw mu gën a baax, ndax nit ñaa ngi ci mbedd mi te ils sont des fois des victimes, ils sont des fois des menaces.
Oui, maa ngi leen di gërëm ci laaj bi. Ma bëggoon balaa maa egg ci li nga xamante ne État du Sénégal jot na ko def ci jéego yu rëy, gërëm réseau bi nga xamante ne moo ñuy gunge, mooy le réseau association yi nga xamante ne ñooy yëngatu ci lépp li jëm ci promotion de la santé mentale. Ma ciy gërëm taxawaayu président trop, may dëggal li mu wax, saa su nekk mu ngi jokkook suñu service, te gëm naa ni jéego yu rëy yi ñu am ci wàllum santé mentale, bu ñu ko amee itam, dafa tax dafa fekk ne acteurs communautaires yi am ci pàcc bu rëy. Donc président, maa ngi lay gërëm ci turu madame le ministre de la Santé et de l'Action sociale. Bu weesoo loolu, maa ngi wax itam ni gouvernement du Sénégal, ni ko président de la République diglee ministre de la Santé et de l'Action sociale, ñu ngi def ay jéego yu rëy. Bi ma xamante ne mën naa ko ci lim, yi nga xamante ne mën naa ko ci lim, mooy que tey ni boo jëlee région yi Sénégal am, mooy 14 yëpp, daanaka ci 11 régions am nañu bërëb yoo xamante ne képp ko am feebaru xel mën nañ la fa yóbbu, nga fekk fa ay docteur yoo xamante ne dañ la jàppale, dinañ la faj. Docteur yooyu yomb nañu gis. Xam nga docteur moom daanaka boo demee fekk ko ci bërëb bu muy fajee, di nga ko fa fekk. Voilà, di nga ko fa fekk. Donc da nga ko fa fekk, mais dafa am lépp loo xamante ne dañ koy def ci jéego, dañ koy gën a ñoŋal. Résultat acquis définitif amul fenn, mais loolu tax ma ni am na région yoo xamante ne des na, te dinañ ci bu ci Yàlla àndee ak jàmm, dinañu def lépp ba yooyu nga xamante ne des na ñu mën a am centre de prise en charge psychiatrique. Mais beneen pàcc bi mooy wàllum formation, tàggat. Dañuy soxla ay ndaw yoo xamante ne seen xel dafa màcc ci wàllum jël ñi am Feebaru bopp. Te loolu ci recrutement yi mujjee tamit def nañ ci jéego yu bari, nga xamante ne recruter nañu au moins lu toll ak juróom-ñaari médecins yoo xamante ne ci loolu la ñu spécialisé wu, ñoo xamante ne dañuy fekk ñi nekkoon fii ba pare. Beneen pàcc boo xamante ne def nañ ci jéego mooy formation bi, sensibilisation de la communauté. Te loolu ñu ngi koy mën a def ak acteurs communautaires yi, maanaam dugg ci quartier yi, dugg ci gox-goxaan yi, wax nit yi lan mooy feebaru xel, bu feebaru xel dalee nit ki, nan la njaboot gi war a taxawee. Parce que wax naa ko sànq ci nasaraan, njaboot gi mooy bërëb bi war a njëkk ci prise en charge ñi am feebaru xel. Moo tax ñuy sensibiliser chaque fois bu ñu eggee ci journée mondiale bu mel nii. Maa ngi lay gërëm ci laaj bi. Je crois que docteur Tine dina ci ñëwaat après ak docteur Diop. Li joxe feebaru xel bari na, bari na, mais am nañu yoo xamante ne jàpp nañu ne bu ko nit ki moytoo, mooy jëfandikoo xëy na ay yeneen xeetum drogue ak yooyu yëpp, dina la mën a dimbali ci sinébar, dina la mën a dimbali ba nga bañ a egg ci yooyu. Donc mbir mi bari na, am na yoo xamante ne xëy na ci wàllum famille, mais médecins yi nga xamante ne ñoom dañoo spécialisé wu, dinañ leen mën a expliquer ci détail lii ak lii bu ko nit ki bàyyi. Moo tax may wax sànq yi ñu ngi def ay formation, ay discussion communautaire ba di yee nit yi ci lépp li nga xamante ne mën na andi feebaru xel. Donc loolu mooy importance bi nga xamante ne communication communautaire bi am na ci solo bu baax. Thiès déjà mënoon nañu def beneen région, mais xam nga ni Thiès, hôpital Dalal Xel, képp ku nekk xam na taxawaay bi mu am ci Thiès, mais taxawaay bi mu am ci niveau national ci prise en charge ñëpp ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel. Moo tax itam bi ñu xalaatee ni war nañ ko mën a andi fii Thiès, mu may ñu occasion ñu gënnee li nga xamante ne tamit hôpital Dalal Xel mu ngi koy def ci li jëm ci prise en charge de ñi am feebaru xel. Donc looloo ko waral.
Waaw, mën nañ ci am yaakaar. Yaakaar gi moom moo tax ñun sax ñu nekk fii tey di xool na ñuy def, di waxtaan suñu biir entre spécialistes, nan la ñu war a def pour yokk loolu, parce que doyul. 43 psychiatres du dara ci besoin bu am Sénégal. Waaye nag dañuy gën a yokk rek. Ñu ne ñee ne que Sénégal, nee nañu pays yu bëri ci sous-région bi dañuy naan Sénégal, dañuy lim Sénégal comme exemple, parce que am nañu centre de formation psychiatre et tout. Et fi mu nekk nii, état mu ngi recruter psychiatre bu bëgg tey, état bi da lay recruter. Fi mu nekk nii bëriwuñu, ñu ngi yokk di xay di woo étudiant médecine yi ñu ñëw def ci psychiatre pour que ñu mën a am ay ressources humaines, parce que formation la boo xam ne dafa xaw a gudd, il faut nga pare sa médecine nga def ci 4 ans. Donc nekkul yow, mais itam du ay psychiatrie kese, il y a les infirmiers en psychiatrie, am na psychologue yi, am na travailleurs sociaux yi. Donc ñu bëri ñu ngi yëngu ci santé mentale bi. Et ci ñooñu itam ñu yokk ci nag les acteurs communautaires, association yi fi nekk, ñu ngi jàpp ci xeex bi bu baax a baax et ñu ngi leen di remercier vraiment ci seen engagement. Et jàpp nañu ne dañuy yokk liggéey bi, yokk effort yi état bi di def pour ñoom, pour ñu mën leen accompagner. Tey boo xoolee feebaru xel, li koy mën a indi bari na, bari na, il y a beaucoup de facteurs yi, bari na. Waaye ñun Sénégal gis nañ ne am na tuxum yamba bi ngay wax ni, am na naan gi, loolu naan gu ëpp gi, loolu bokk na ci facteurs yu gën a feeñ. Waaye nag Sénégal lu gën a kii mooy nit ñi dañu dul xam, dañuy ignorer. Dañuy gis kenn mu commencé nekk ci début feebar bi, ñu war ko jàppale, war ko faj teel, mais bu ñu seetluwul lool, dañ koy bàyyi ba mu chronique ñu soog ko indi. Bu demee nag ba affaire bi jàpp, ba feebar mu commencé ëpp doole, ñu soog ko indi, day xaw a trop tard. Léegi nag day gën a métti liggéey bi. Moo tax ñuy wax nit ñi ne que souvent du commencé feebar, mën na nekk li ñu naan une détresse psychologique. Nit mën na am lu ko métti ci xol, mu commencé di réagir, du nelawati. Bu ñu ko dimbali woon foofu mu génn ci, waaye dañ koy bàyyi ci métit yooyu mu continuer li bi di ko ronger ndànk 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 ba mu commencé nag ba génn ci mbedd bi, commencé def ay kii, ñu commencé naan ah feebar na, mu gën a garaaw. Covid bi ci la bokk. Covid bi par exemple, ñoo xam ne dañoo perte ay nit yoo xam ne ñu perte seen i waajur, loolu jàpp seen bopp bi ba ñu mujjee psychiatrie. Am ñoo xam ne feebar bi moo métti seen yaram, topp leen, ñu perte ci lu bari, perte ci xaalis, loolu jàpp leen. Donc lu bari mën na indi nit lu koy mën a indil ñu ñàkk seen liggéey, loolu yëpp am na ci. Donc fi mu nekk nii, li ñuy wax daal mooy ne que acteurs communautaires yi, ñu ngi leen di ñaax ñu continuer def sensibilisation bu ñuy def, comme ça population yi ñu xam ne feebaru xel feebar la comme ñeneen ñi. Nit koo xam ne daal changé na, war gis nañ ci moom ne que am na loo xam ne melat nu mu meloon melatul noonu. Boo leen xalaatee ne lii mën na nekk loo xam ne day jàpp xel, ñu yóbbu ko fu ñuy fejee. Actuellement dañoo nekk ci benn stratégie, mooy intégration de la santé mentale dans les soins de santé primaire, pour régler, pour wàññi problème bi ngay wax nii, parce que bu ñu ko bàyyee rek feju bopp feebaru xel, ñu bàyyi ko ci hôpitaux yi yu mag yi rek wala ci centre psychiatrique, day métti.
Donc lañ def, dañoo créer benn plateforme de formation e-learning, ñuy nekk ak ñoom presque chaque samedi. Ci formation yooyu dañuy tàggat infirmier chef de poste yi ak sage-femme yi, nu ñuy xàmmeewee ku am problème mu xel ak nan la ñuy koy fejee. Léegi ci formation boobu tax na fi mu nekk nii on a eu plus de 400 inscrits. Léegi ñooñu sont des acteurs, des agents de santé yu nekk au niveau périphérique. Léegi ñooñu fi mu nekk nii, boo amee problème, bul xaar naa dama koy yóbbu Dalal Xel, mën nga koy yóbbu ci poste de santé. Boo yóbbee ci poste de santé, moom mu gis ko, mu xàmmee ko rek, da koy jàpp mu dugal ko. Mais nag boo nee damaa war a gis psychiatre kese, dina métti comme li nga wax, parce que psychiatre yi bariwuñu te ñu bëri ñu ngi ci hôpitaux yi. Donc boo naree xaar day yéex. Li ñu wax nii daal, koo xam ne am na problème mu bopp, feebaru xel, yóbbu ko ci structure bu la gën a jege. Ñooñu dinañu xam ne ni ñuy def ba def ko système de référence bi, ñu dugal ko ba mu yegg fu ñu ko war a fejee. Loolu nag mooy un grand fléau boo xam ne ñun ñëpp dañ koy jooytu, parce que nit dafa nekk loo xam ne lu diis la. Nit warul nekk ci mbedd bi lekk ci ay puy di loolu waruñu ko d'accord. Dëkk bu nekk war na bañ lool. Moo tax ñun on fait tout pour que ñu bañ a ñu ut ay solution ci loolu. Première solution boo xam ne commencé woon nañ ko sax ba def phase pilote bi à Rufisque, mooy créer des centres d'accueil communautaire. Boo demee Rufisque, am na centre bu tudd Dellu Si. Léegi ci centre yooyu dañuy récupérer malades mentaux yi nekk ci mbedd bi, les malades mentaux errants. Bu ñu ñëwee, ñu jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, sécuriser leen, jox leen ay yére. Après nag ñu def enquête sociale, xool fu ñu dëkkee, te majeure partie bi dañuy xam fan lañ dëkk, dañ leen di mën a delloo seen biir kër. Bu ñu demee waxtaan ak famille yi, am famille yoo xam dañuy naan suñu xamuñu woon sax suñu doom fu mu nekk, ñu delloo ko, ñu jël ko. Léegi nag loolu dafa nekk action boo xam ne du affaire état kese, ñëpp a ci war a jàpp. C'est une action multisectorielle. En taxu ñu rek ñoom ñu ngi gis ñuy jël ay malades mentaux di leen yóbbu seen centre bi, di leen sang, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, di leen yóbbu ñu feju ji. Donc loolu ay action yoo xam ne léegi nag loolu dañ ko war a wasaare. Moo tax boo xoolee président Reposam nee na moom dañoo bëgg ay centre d'aide psychosociale yoo xam ne dañuy jàpp malades mentaux errants di leen accueillir foofu. Loolu nag dañoo bëgg, xaaral loolu sama, dañoo bëgg nag communauté bi jàpp ci, collectivité locale. Tey commune bu ne bu ubbi woon benn centre bu ndaw, soxlawul mu nekk lu rëy, benn centre bu ndaw, trois chambres salon sax doy na, foo xam ne boo amee yenn malade nga jëm. Malade bi, c'est pas pour mu toog foofu tout le temps. Pour lan la? Boo ko gisee ci mbedd bi, ngeen jël ko, récupérer ko, dalal ko. Après ñu xool fan la de ñu kii. Bu nekkee dafa ëpp loxo, ñu yóbbu ko hôpital psychiatrique. Déedéet, lu ñu bàyyi ndëpp, ndëpp mbirum traditionnel la. Man waxuma ñu bàyyi tradition bi de, mais xam naa daal benn affaire: feebaru xel, boo gisee ne lii feebar la boo xam ne maladie mentale la, yóbbu ko psychiatre ñu faj ko. Mais tradition yi moom, waxuma kenn mu bàyyi ko, parce que nit tradition la déjà. Man culture la, man séeréer culture la, donc mënuma départir sama culture, te loolu Sénégal xam nañ ko bu.